Salaamaaleykum bokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, nuy ñaan mu yàgg te wér. Ñëw ca Serigne Bassirou Anta Niang may maam Thierno Birahim, noo ngi ñaan mu yàgg lool ci Daarul Musti te wér. Ñëw nag ci gi nga xam ni moo jaboote ñi woote bis bii, muy Serigne maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaar, yàlla na fi yàgg te wér. Tubaarkalla, ñëw nag ci doomam ji, taalibeem bii, ànd koog rakkam yi di déglu ndigalam guddi ak bëccëg, muy sëñ Xalilullahi Rahma moom sëñ Modou Makhtar moom sëñ Cheikh Awa Balla, feggoonteeg jëwriñam sëriñ Siidi ak njabootu sëñ Modou Makhtar yépp. Su ngeen gisee nag kaddu gi nu yëkkatee ko noonu, sëñ Xalil toog ci pàkku baayam bii ci Ndakaaru, ci kër gii nga xam ne ku fi mas a dugg jàqare jàkkaarloog sëñ Modou, boo génnee sa aajo faju na. Sëñ Modou Makhtar dem na, waaye bàyyi na fi ku baax, sëñ Modou Mahfous doomam ji mu fayee sëñ Mahfous mi mu bokkal sëñ Cheikh Awa Balla, yëkkati léppam teg ko ci loxol magam ji sëñ Mbacke Mouhamed. Sëñ Modou Makhtar boole le woon ci bi mu fi nekkee, mu jóge fi, sëñ Modou Mahfous gën ko dundal. Ñoo ànd nag rot si fi kanam sëriñ Siidi, yëkkati màggal gam daa def di ko tàggu baayam. Tey baayam demul fenn, sëñ Xalil mi toog mooy waajuram. Moo tax ànd na ko ak njaboot gi ak bokk yi ak xarit yi ak soppe ak Daaru Marnaan ak la ko wër ak Njaareem, ñépp génn war a fekk sëñ Modou Mahfous. La 21 nag ca la bis bu mag boobu. Waaye xam nga bu ñu duggee Njaareem, jël nañu lépp nag teg ko ci sëñ Fallu moom Cheikh Mamadou Bachir, moo jaboote lépp, moo fa teewal sëñ Muntaxa, moo fa moo yilif njaboot gi. Waaye bis boobu kat, xam ngeen ni président de la République daf ci am cër, ndax moo ne woon njabootu sëñ Modou Mahfous, sëñ Modou Makhtar gii, yéen ñàkku leen, maa ñàkk, man maay taaw sëñ Modou Makhtar. Ak opposition ba fa nekk yépp ak képp kuy responsable politique, parce que sëñ Modou Mahfous kat Njaareem la am, waaye Njaareem ànd nañu ak moom. Lépp lu sëñ Mahfous ma sa woote Njaareem, ku dikk fekk fa waa Njaareem, ku dem bàyyi fa waa Njaareem. Kon bis boobu di la 21, ñu jagale ko nag jàmbaar ji nga xam ni kenn du ko fàtte, day mbokkum nag sëñ Modou Mahfous, ndax tubaarkàlla muy sëtu sëñ Mat Lo Isa, di mbokkum sëñ Cheikh Massamba Mbacké, muy sëñ Xaadim Lo Gaydeel. Sëñ Xaadim Lo Gaydeel ci kër yoonu, ci yoonu murit amoo ci génn kër frontière, waaye si diggante ak sëñ Modou Mahfous nag ajjumaa ko gaaw la, bis benn bis dox fi dana jóge kees le 21, ànd ak kees gépp ak dayre yi fàq nag fekk sëñ Modou Mahfous Njaareem.
Bis bi ñoo ngi koy doolee àllarba toll ak 18 mai, ñuy def lu ñuy wax panel d'ouverture. Maanaam panel d'ouverture bi dañuy wax ci modernisation des daara ak amélioration du cadre de vie. Ci bis boobu dinañ ci def ay dons ci daara yi, dinañ ci amal ay distribution de dons ci daara yi. Su ngoon jotee nag ñu def ngontul borom Daaru Moxti, moom la ñuy tënkee tëje bis bi. Alxames 19 mai 2022, ñoo ngi ubbee ci li ñuy wax panel sur l'importance du tourisme religieux. Ku xam Diourbel xam ne dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba def na 15 at, kon tourisme religieux am na fa solo pour yeesalaat dëkk bi. Suñ ci jógee dinañ def ay dons ci prison, def don de sang, mu nekk lu soxal sëñ Mahfous muy acteur de développement. Su ngoonee ñoo ngi koy tëjee guddi maam Cheikh Ibra Fall, ñu ko dara jaale sëñ Modou Mbenn Fall ibnu sëñ Khalifa Fall. Vendredi 20 mai, suñu xëyee dinañ def exposition visite guidée, ni ma ko doon waxee, ci barab yu am solo yooyu nekk Njaarim, ñu xamal ko askan wi, xamal ko ñëpp ñi nga xam ne dañu ñëw ci cant gi ak Sénégal, ñu won leen le trésor culturel de Diourbel. Dinañ defaat également don de sang. Su guddi ga jotee nag, am na lu ñu faral di wax flambeau. Maanaam sëñ Mahfous dafa am ay taalibe yoo xam ni dañu taq deru, ñu war a def une marche pacifique pour fësal li nga xam ni mooy ak taalibe. Loolu mooy tëj bis bi, flambeau ak festival. Samedi nag mooy bis bu rëy bi, le 21 mai, incha Allah. Suñu xëyee dinañ def consultation, don de sang, ne gis ngeen ni hôpital yi dafa manqué deret. Dinañ def récitation de Coran, def fulku, ziyaara daayira yi nga xam ni ñu si bëri dinañ jógee ci Sénégal ak bitim réew. Suñu xeewloo nag ba pare ba ngoon jot, dinañ dem jëli ki nga xam ni moom mooy sëñ Ahma, jëli ji ko, gàttandu ko niñ ko faral di defee, tertu ko, tatagal ko ak mbooloo mi mu àndal, ñu daal di nag fas yéene jublu ci cérémonie officielle bi.
Ñu maat mbégte bu baax di waajal suñu bisu bopp bi nga xam ne ñun waa Njaareem amuñu lu dul bis bi. Ci ndigalal Cheikh Modou Mahfous, mi ngi fàttali mbooleem ku mu bokkal diine ji te nga féete Njaareem, bis bii nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaye di ko fàttali mboolem jëwrin yi aju ci kër gi ak seeni mbooloo, di ci jiital jëwrin Buuba Fay ak mbooloo mi mu àndal ñëpp, jëwrin Moor Seen ak mbooleem mbooloo mi mu àndal yépp, sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Jëwrin Maamun Faal Pikin ak mbooleem waa Pikin gi mu àndal yépp, sëriñ baa ngi leen di fàttali bis bi. Jëwrin Moodu Juuf ca Wokaam, sëriñ bi mi ngi koy fàttali bis bi ak mbooleem waa Wokaam gépp. Jëwrin Ibrahima Fay moom itam ca Wokaam, sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi. Jëwrin Ilimaan Njoon Jonn ca Touba, sëriñ baa ngi koy yëgal bis bi ak mbooleem ñi mu àndal foofee ci dëkk bu sell ba di Touba. Sëriñ baa ngi fàttali bis bi jëwriñ Julde Ñas ca Tëgg Daara ak mbooleem waa Tëgg Daara gépp. Sëriñ Modou Ndaw nga xam ne jëwriñ ju mag la ci kër bi, sëriñ baa ngi koy yëgal moog waa Sinjaan gépp. Waaye Baye Mbay Juuf ca Njaareem, di jëwriñ mbooleem ku nekk Njaareem, sëriñ baa ngi ko koy yëgal moog mbooleem jëwriñ yi nekk Njaareem yépp. Waaye ki nga xamante ni bi nag mooy jëwriñ Modou Thiam, sëriñ baa ngi ko koy fàttali moog mbooloo mi mu jiite yépp. Sëriñ bi nga koy fàttali jëwriñ Badara Fall ca Njaabi, sëriñ baa ngi ko koy yëgal ak mbooleem koo xamante ne bii yaa nga foofee ca Njaabi di dëkkub sëriñ Modou Mahfous. Alaaji Ibrahima Ndiaye ca Bambey, sëriñ baa nga koy yëgal ak mbooleem koo xamante ne bii yaa nga ca Bambey ak li ko wër, ndax Bambey ku ne xam na seen diggante ak sëriñ Modou Mahfous.
Maa ngi yëkkati sama kaddu ci turu Alhaji Sumbul Sile mi nga xam ne mooy jëwriñ ni kër Cheikh Ahmadul Makhtar, di woo mboolem bunti kër yi Cheikh Ahmadul Makhtar Mbacké yëpp, fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa te aju ci kër njaboot sëriñ Modou Makhtar, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne sëriñ Modou Mahfous Mbacké mu sëriñ Modou Makhtar daf koy amal ca Diourbel, mu war a nekk le 21 mai. Di ko yëgal nag mbooleem dayre yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp, rawatina dayre bii nga xam ne moo féetee Ndakaaru te Alhaji Sumbul Si la jiite ko ak sëñ Badara Mbuub ak mbooloo min ko àndal. Di ko yëgal dayre yi nga xam ne ñoo féete Mbuur, sëriñ Modou Makhtar Cissé jiite ko ak sëñ Modou Makhtar Mesere ak mbooloo ma nga xam ne ñoo féete Mbuur. Di ko yëgal nag dayre yi nga xam ne ñoo nekk Touba ci njiital sëriñ Sidi Xumma, muy dayre ba nga xam ne moo nekk ca biir kër sëñ Modou Makhtar, ak dayre Safor ci sëñ Mor Gueye jiite ko, ak dayre bi nga xam ne sëriñ Modou Anta ak sëriñ Cheikh Diop ñoo ko jiite ca garage Darou Mousty. Di ko yëgal nag mbooleem dayre yi nga xam ne it ñoo nekk Darou Mousty, sëñ Pata Diop ñoom, rawatina nag dayre yi nga xam ne ñoo nekk Darou Manaan goog sëriñ Cheikh Awa Balla te sëriñ Cheikh Mbaye jiite ko ak soxna Botor Silla ak soxna Soda Lawbe ak mbooloo ma nga xam ne ñoo féete Daaru Manaan. Rawatina it dayre ba nga xam ne moo nekk Bayti di daare Cheikh Ahmadul Makhtar, sëriñ Modou Makhtar Diouf ma nga xam ne moo jiite dongay laxasaaya ak Baye Boubacar Fall may chef de village ba ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoo dëkk Bayti ak dëkk yi nga xam ne ñoo war Bayti yëpp. Waaye nag di ko yëgal nag mboolem dëkk yi nga xamante ne bii njabootu sëriñ Mahamadou Makhtar dañ faa nekk, mu rawatina foofee nga xam ne mooy pay pay te sëriñ Sidi Mbacke mu sëriñ Modou Makhtar féete fa ak bokki taalibe yëm fa bokk nekkal yëpp. Sëriñ baa ngi leen di soññi di leen ko yëgal ñu xam ne bis bii ñuy woote bisub sëriñ Modou Makhtar la, ndax sëriñ Modou Mahfous kenn la ci njabootu sëriñ Modou Makhtar, te kenn ku ñuy woote ci kër sëriñ Modou Makhtar rek njabootu sëriñ Modou Makhtar gépp ñoo àndandoo di woote. Kon taalibe yi aju ci kër Cheikh Ahmadou Makhtar yëpp ñoo war a àndandoo wuy si sëriñ Modou Mahfous le 21 mai ca Diourbel, bu ko kenn wute.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen fàttali bis bi nga xam ne mooy bisu njaareem bii tey. Mouhamadul Mahfous sama rak di ko def, te di ko def ci ay ndigal yu bari. Ndigal ba ci jiitu mooy ndigal waajuram Cheikh Sidy Mokhtar ibnu Cheikh Awa Balla, mu yàgg ko fekke, yàgg caa teew, yàgg caa yable boppam, njabootam ak lu mu mën a am, daana boole lépp. Bu bis ba jotee mu teew fa moo ko njabootam ak lu dib dongo. Bis boobee moo ak saat mu leen ko fàttali. Sun kilifa sëriñ Maam Thierno ibnu Cheikh Awa Balla dana fa ñëw, wax na ma ko, nee na ma bis ba dinaa ñëw, kon nañ ko bàyyi xel te teeru ko. Maa ngi koy wax sun magi bopp muy président de la république, njiitu réew mi, kenn ku ne xam ne digganteem ak sëñ Mokhtar ni mu mel, kenn ku ne xam ne digganteem ak kër gi ni mu mel. Ay rakama fi nekk, lam jàppe woon sunu waajur noonu lañ ko jàppe. La des nag naa ko bàyyi si Sidi Mokhtar di leen àggale wax.
Ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci sunu kilifa gi toog te toog fi toogaay waajuram, te xam ne bis yëpp bisi boppam la, na ko sunu waajur daan jiite fi sunu kanam rek, noonu moom mi fi Yàlla teg noonu la ko jiitee sunu kanam. Di ko yëgal nag sunu mbokki jullit yéen dëkkal Njaareem. Kon ñi ngi koy fàttali waa kër sëñ Abib Kanji di ay mbokki jullit yu fa dëkk ak waa kër sëñ Omar Tandiang. Di ko fàttali bu baaxee tamit waa kër sëñ Modou Ablaye Fall.
Ndax ñoom kat dañoo am ab cër ci kër gi, ndax ni ñu demee ak sëñ njabootu sëñ Modou Mokhtar. Di ko fàttali sunu waajur Alaaji Modou Sall ak Alaaji Omar Si, di ko fàttali nag sunu bokki kër ndey, kër Maysa Tend Joor, rawatina nag waa kër Yelli gépp, bàyyiwun kenn. Di ko fàttali soxna Maam Fatim Mbàkke mi nga xam ne mooy tawub sëñ Modou Mokhtar, ak soxna May Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñam, ak soxna Bali Mbàkke ak soxna Fatja Maxtaar. Di ko fàttali tamit ñi nga xam ne ñooy waajur yi dinu ci wettali, di soxna Fat Ndiaye, soxna Yaaxa Mbooj, soxna Njóoba Saaxo, soxna Fat Jeng di seen rakk, ak mbooleem njabootu sëriñ bi, bàyyiwun kenn. Soxna Ndey Silla nag moom sëriñ Xalil Mbàkke nga xam ne mooy aawub kër gi, ak soxna Ndey Fall. Di ko fàttali tamit soxna Fatou Sey ak soxna Ndaak ak soxna Ndey Marème Fall ak soxna Ndawa ma nga xam ne mooy dalal gan ñi, ak soxna Amina mi nga xam ne mooy soxna si Alaaji Maam Cerno. Kon ñi ngi koy fàttali suñ soxna yi bopp yooyu, ndax wax dëgg Yàlla kat lépp lu ñuy def ñoom ñoo ma koy ànd. Bis bii nag sëñ Mourou Mahfous bëgg bis taxul mu di ko woote. Ba mu koy tàmbali metti na lool, waaye gëm sëñ Touba ak doyloo ko ak bëgg lu baax sax ca moo tax ñu dem ba Sénégal gépp di ko fekk. Képp koo xam ne nag yaakaar nga Sëriñ Touba wala nga yaakaar moom Maam Cerno Birahim wala nga bokk ci Sëriñ Seexu Balla, ñu ngi lay ñaan nga teew ci bis bii, ndax ñun kat amuñu lu ëpp suñ rakk yi, amuñu lu ëpp suñ mag ji. Te dégg ngeen ndigal lu mu joxe, jox ko mboolem ku mu bokkal sëñ Modou Mokhtar.
Dégg ngeen nag wax ji Cheikh Sidil Makhtar wax, waaye daal lii li tax mu am du kenn, Serigne Touba la rek ak maam Thierno Birahim. Kon bu sëñ Modou Mahfous sëtub Thierno Birahim demee Njaareem ba di fa wooteel bis bi, kii ñii rek ko moom, Serigne Touba ak Thierno Birahim ñoom moom bis bi. Bis baa ngoog la 21 la, yéen ñëpp wuy si leen sëñ Modou Mahfous.